Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni seetaan waaye bokk yi ni déglu, bokk yi nu jàkkaar lool. Bu nga gisee jataay bu sell barkeel bii, ngeen xam ne ndigal bàyyikoo na fa mbaax a bàyyikoo ci Sëriñ Tuubaa Seex Mahamadou Muntaqa Mbakke, xalifa général des mourides, ak Sëriñ Ahmadou Mokhtar, xalifa Seex Ahmadou Moustapha al Karim, ak Sëriñ Tuubaa Badiane, xalifa sëñ Seex Sidi Mokhtar Badiane, ak sëñ Basiru Badiane, xalifa sëñ Seex Mbakke Faati Badiane. Waaye na ñëw nag ci jàmbaar yi nga xam ni fa tabarakallaahu léppam Daaru Xudoos la, taxawaayam, itteem, ay jéegoom, lépp mi ngi jox nopp rek njaboot Seex Mustafaa gi ngir lan bis bi nga xam ni 20 fan ci weeru Muharram di guddi gu mag, guddi gu barkeel ku tedd ki Seexul Xadim français woon Tuubaa. Loola war sëñ Ibrahima Badiane min jàkkaar lool fa tabarakallaahu di ndaw loo xam ni lu baax rek moo ko ñor. Bis boobu nag moo koy woote, ànd ko bokkam yépp, ànd ko kilifa yi ma jiital, waaye ànd ko mboolem soppe yi, xarit yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi. Bis bi kañ lay doon? Talaata, 8 fan ci mois de septembre 2020, dëppoog bëccëgu 19 fan jàpp 20 fan, 20 guddi ci weeru Muharram. Bis bi nga xam ni Cheikh Moussa Mbacké waxaat na ni képp ku fanaan Touba guddi googu tàggoo nga ak bakkaar. Kon guddi gaa ngi noonu, bëccëg baa ngi noonu, bis baa ngi noonu. Xanaa daal bokk yi, kon ma yëkkati kàddu gi jébbal ko Sëriñ Ibrahima Badiane.
Jot ndigal nag ci sunu kilifa di Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xamee ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bis bii ñu jot ci ndigal ngir ñu woote ko ci niñ ko daan wootee. Waaye nag woote bi kenn ku ne xam na ni am nag soppiku, ndax ñu bari dawuñu ñu gis ci jamonoy appel ñu ciy wax. Waaye li tax ñu wax ci day ndigal loo xamee dañ koo jot ci kilifa gi, bëgg a leeral nit ñi màggalu ren di niñ ko bëgg a defee. Màggal gi nag day ndigal loo xamee ni sëñ Moudou Moustapha moo ko amoon ci diggam ak Serigne Touba, daan ko def ànd kook sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar Badiane. Cheikh Sidil Muxtaar Badiane bokkoon ci mbooloo mi nga xamee ni ñoo indi fii sëriñ bi ci béréb boobu bu sell bii. Cheikh Sidi Muxtaar tamit daan ko ànd ak Cheikh Moustapha bis bi, ba bis bi nga xamee ni Cheikh Moustapha sosoon na ko di atum 1936, sunu maam ak Cheikh Moustapha ñoo ko àndoon. Cheikh Moustapha li aju woon ci berne yi moom la ko dénkoon, moo ko ñu wax sëñ Magay Jama ak sëñ Moustapha Fall ak Cheikh Madiba Silla ak sëñ Mujjo Masamba ak Baye Serigne Sarr Jasaaka, ñooñu la dénkoon berne yi. Leetar bi nga xamee ni Cheikh Moustapha joxoon na ko sunu maam 1936 di ko fàttali màggal gi, leetar boobu mi ngi ak noonu. Bi fi sunu maam jógee ci atum 1945 di Cheikh Sidi Muxtaar Badiane, Cheikh Moustapha jóge fi atum 1945 ca Baraxlu wa, sunu maam jóge fi ca Kori wa, sunu waajur wuutu ko di sëñ Cheikh Faty Mbacké Badiane, tàmbalee woote màggal gi ci atum 1945. Kon sunu waajur 1945 la njëkk a woote màggal gi. Ñun nag li ñu booleeg màggal gi atum 2004 ñun lañ jot ndigal sunu waajur mu jox ñu ci ndigal ñu koy woote. Woote bi nag day bis boo xamee ni bis bu kawee ci noonu la, bu foor ci noonu la, boo xamee ne yëg nañ ni may yiñ am yépp ci bis boobu lañ ko amee ñun. Moo tax bis bi ku ci mën a des ginnaaw, nun njabootu Cheikh Sidi Muxtaar Badiane, nun njabootu sëñ Gora Badiane Seyxul Abraar, mënuñu cee des ginnaaw, ndax day ndigal loo xamee ni suñuy kilifa ñoo ko amoon Cheikh Moustapha, ñu koy sàmm ba mu agsi ci nun. Ñun itam sàmm rek war ñu ci bis bi. Loola moo tax ku fi nekk Cheikh Moustapha, bis bi bu jotee dañu koy diglu ba mu waxal ci boppam, jox ñu ci ndigal ñu sañ koo woote. Bis bi nag ku xam jamono ji ni mu tëddee xam ni am na jataay yoo xam ne daan nañ ko amal ci bis bi, lu mel ne tudde geeg ak jataay yeneen yi nga xam ne daan nañ ko amal lu jiitu màggal gi. Yooyu yëpp dañ ko bëgg a woyafal ba bisu màggal ga ñu boole jàng alxuraan, jàng xasida, berneel gan yi. Suñ demee ba 21 heures, sëñ Fallou Bousso Xasan ñëw defal ñu waxtaan woo xamee ni mboolem presse yi nga xamee ni dañoo nekk ci diwaan bi, jiita sëñ Adama si mi nga xamee ni lu jëm ci communication màggal gi, taxawaay boobu moom lañ ko fas yéene àndal, mu ànd koog ak Jant bi FM. Ñoom lañ bëgg lépp loo xamee ni jóge na ca bis ba ca kër sëñ Cheikh Faty Mbacké Badiane, ñu ànd koog moom ca waxtaan yañ fay amal ngir nit ñi xam ni bis bi kat ni ko sëriñ Ahmadou Mokhtar santaane, njaboot gi defe nañ ko noonu. Kon daal maa ngi fàttali it mboolem kër seex yi nga xamee ne it daan nañ ko wuyu si ci bis bi. Kenn ku ne xam ne rek nit ni jamono ji tëddee ak yu baree bari moo tax fu waay nekk it te Yàlla mën loowula ko tamit nga toog foofa jàngal ñu alquran, jàngal ñu xasida, defal ñu salaatu ala nabi, lépp yéeneel ñu ko Serigne Touba ak Cheikh Moustapha ak Cheikh Sidi Mokhtar Badiane ak Serigne Cheikh Faty Mbacké Badiane ak mboolem julli yëpp. Ñu ngi koy fàttali julli yëpp di incha allah tamit buñ demee ba nga xamee ni waxtaan wa dem nañ ba toll ci cérémonie bi, dinañ sargal ñaar ñoo xamee ni suñuy jàmbaar lañ, ñu kawe lañ ci kër gi, di soxna Ndey Faatu Saw ak sëñ Amidou Diallo. Incha allah ñooñu it dañuy ñu am solo, ndax ñun at mu jot suñuy jàmbaari kër dañ leen di sargal, dañ leen di yëkkati ngir ñëpp xam seen taxawaay ci kër gi. Loola tamit incha allahu rabbi dara du ca dañ bu soobee Yàlla. Ñu ngi koy yëgal mbokki julli yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di leen ko fàttali ci njàngum alquran ak xasida kem ni ko sëñ Ahmadou Mokhtar waxe. Màggal gi nag guddi la ak bëccëg, waaye nag taxawaay bu ca nit man rek ci jàng alxuraan mu defe ko noonu. Di ko fàttali it sëñ Cheikhouna Bousso mi nga xamee ni bis bii sama kaddu ak sëñ Sidi Jenn ak sëñ Fallu Mbàkke ñoom ñoo yoroon sama kaddu daan ci wax. Kon ni jamono tëdde rek moo tax woowuñu kenn ngir ñu dajee fi di def appel bi, waaye bisu bii daal nañ xam ni ñun njaboot gi kenn du ci des ginnaaw incha allahu rabbil alamin. Di ko yëgal tamit, di ko fàttali njaboot sëñ Cheikh Faty Mbacké Badiane gépp nga xam ne fu waay nekk ca sa kër da nga ko fay dundale, ñu dundale ko na nga xamee ne sunu waajuru sell wa daan na ko dundale bis bi ci yaatal ko. Kon woo naa ñëpp.
Woota baa ngi noonu, bis baa ngi noonu, màggal gaa ngi noonu. 20 fan ci weeru Muharram renu jàpp ko talaata 8 fan septembre 2020, nu ko amee fii ci Touba Mbacké ci Daaru Xuddoos, waaye ànd ko nag njabootu sëñ Cheikh Mbacké Faty Badiane gépp. Sëñ Ibrahima wax na lépp, woote bi bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Di ko yëgal mboolem tam seex yoon wi, ñi nga xam ne séq na ko ñoom, ku ci mel ni sëñ Sidi Jenn moom sëñ Cheikh Ndand, waaye njabootu sëñ Adama Gueye, njaboot sëñ Babou Gueye, sëñ Abdoulaye Samb, njaboot sëñ Amar Samb, njaboot sëñ Ali Touré, njaboot sëñ Modou Diaw Paxa, njabootu sëñ Ibra Sane Ndiaye Jasaaka, waaye njaboot Cheikh Massamba Diop Sam, njaboot Cheikh Darou Assane Ndiaye, waaye mboolem seex yoon wi de tàmbalee ko Cheikh Adama Gueye ba ko sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Ibrahima daal bawul kenn, bawul fenn, woo na ñëpp. Kon daal jot na ndigal bis bi ñu doon xaarangoog ba tëgg danañ fas yéene xëy jàngal Alxuraan, jàng xasida ak i berne. Waaye ku ne xamee ren xew ci réew mi, màggal gi am na ci dolli ko muy lan? Képp ku ñëw ku ne nga takk masque, moo dikk rek fekk jumtukaay yi nga xam ne lu mel ni ay xeeti raxasu, laabal say loxo ba lépp loo xam ne loolaa nga daan am doo ko gis. Bii bis la jàpp naa loolu amu ci, ndax bis la boo xam ni li ci Cheikh Moussa Mbacké wax ni képp ku fanaan ci bis bi tàggoog bàkkaar, kon ku ñu ci bis bi ku ne tàggoog jàngoro. Kon bis baa ngi noonu. Kon si Ibrahima nee na mi nga woo ñëpp, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Képp ko wax asadun laa ilaaha illallaah, bis baa ngi noonu. Si Ibrahima Badiane daal woote na ci fataраkalaaw. Bis baa ngi incha Allah rendez-vous talaata le 8 septembre 2020 fan lay doon Daaru Xudoos ci kër sëñ Ibrahima Badiane Cheikhou Rabbul.